Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، وذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu ci ndigalul Sëriñ Abdul Fattah mii toog, di leen ndokkeel, di leen bal xaq te di leen balu xaq. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di bokk di sant Yàlla bu baax ci may gim nu mayoon ñu fekke weeru koor. Lañ ca jot a jëf, mu néew mu bari, Yàlla na ko suñu Boroom nangu. Mu mel ne weeru lëmm jóge na ci suñu dund te du dellu si waat. Ñu war caa jàng ne lu nuyoo rek tàggoona. Ay fan ci gannaaw, jàmmante yépp daana ca bokk, ndax yéen a ngi waajal koor gi. Tey jii mi ngi nii di dem, Yàlla na nu fi bàyyi ci jàmm te fekkaat nu fi ci jàmm, kenn bañ koo wuute.
Sëriñ bi nag dellu di nu dénk ñu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah ak sukkandiku ci moom. Taqwallah nag, gudd gàtt, mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Suñu boroom ne ku jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi, lu mu dugg, lu mu rëy rëy, bunt ba ko cay génn, suñu boroom moo ko koy sàkkal ca mbir ma. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaytu la yaxtasib. Waaye nee na ku teg tànkamit ci taqwallah, lu jafe ñépp mën naa yomb ci moom lool. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Waaye nee na ku teg tànkamit ci taqwallah, bu ëllëgee rëcc-rëcc yam xamoon ak yam xamut yépp, suñu boroom mën na ko ne, mën na koo far ni aw rëdd. Yal nañu ci Yàlla boole. Wa man yattaqi llaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Sëriñ bi nag wax ne ci fan yu néew ci gannaaw, ku ko seetlu da nga gis ñetti aayay Alxuraan yu suñu boroom doon wax, ñun ñu teg ci suñu loxo, teg ci suñuy gët. Suñu boroom waxoon nañ ci Alxuraan ne yuqallibu llahu layla wannahaara inna fi dalika la ibratan li ulil absaar. Suñu boroom wuutal gi muy wuutal guddi indi bëccëg, wuutal bëccëg indi guddi. Nee na ku ca jàngewu dara, am xelam gàtt na, njàngum kese ca nekk. Waaye newoon na it dana leen wan, dana nu wan ay kaawteefam, tàmbalee ko fii nu gën a jege ba faa, ba ñu xam ne moom Yàlla daal mooy dëgg. Sanurihimu ayatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahum annahu alxaq. Bi may ba ca topp moom lay mujje. Bokk yi, fan yii nga xam ne moo jàll, 2 ba 3 weer, suñu boroom wëlbati na fi jamono, wëlbati goo xam ne ku yebu tàmbalee ci moom, yam ci moom rek. Te su ma waxee tàmbalee suñu boroom yam ci moom, mooy tàmbalee ci sëriñ bi yam ci sëriñ bi. Ndax suñu sëriñ bi, ni ko Sëriñ Muntaxa di waxee, bi mu fi nekkee ba buñ ko mujjee gis yépp, ci boroomam la nekk. Kon ku topp ci moom, ne ko jàkk di xool, yaa ngi ci topp suñu borom. Fan yi weesu nag, Yàlla wan nañu ko, ñu gis ko. Bokk yi, li fi gën a fës ci ab xew-xew ci jamono mooy ñi jógoon ay lawax ne dañuy sàkk ku leen dénk suufu Sénégal si ak li nekk Sénégal lépp. Loola suñu boroom wan nañu ci ne ku yabu tàmbalee ci moom, yam ci moom. Ba ñuy tànn, tànn nag boo ko gisee dana am ñu jàll, am ñu jàllul. Te it tànn ci wenn xeet lañ koy def. Bu ñu ko jëlee misaal ci lu ñu gën a jege, ña suñu boroom tànn rek ñoo jàll. Bokk yi, nit dana jël aw jiwoom def ko ci ak leket, leket gu ràmm, def ya muy def ca biir, jox ko as ngone mu yanu ko, ne ko bul wax. Loolu lépp gone googu dañ koo tànn, tànn jiwu wa. Waaye bu ñu demee ba kay tooba tooba, ba ñuy cof di sànni, dana am fepp yoo xam ne du dem ca tooba ma, tànn ñu leen. Waaye bu demee bay saxe, dana am yuy sax, am yu dul sax, ya saxut dañ leen a tànnut. Suñu demee ba ñor ba yépp ne saññ ca gub wa it, dana am yoo xam ne duñ ko jot a góob, ay ficca fay ñëw for ko yóbbu, tànn ñu leen, ñu war a bokk ca gub wa. Waaye buñ ko góobee ba yóbbu ko ca dàgga ja it, bu ñuy bojj, am na yoo xam ne fa ñu koy banke di ko dugal ca tuq sax wala gënn ga, ca la ñuy ruuse wadd, kon tànn ñu leen ngir ñu war a dugg ca gënn ga. Waaye bu ñu jógee ca gënn ga yi ba war a soq, bala ñu ko yóbbu ca kër ga noona, dana am yu wadd. Bu ñuy soq noona, bu ñuy foof noona, bu ñuy wal noona, bu ñuy mooñ ba àgg ci siim. Bu ñuy dem bay siim it, gone dana tibb, du mën a gën a yóbbu ci gémmiñam nam ko ware, am yu wadd waddaat, kon tànn ñu leen. Ci loolu nag danañ ci gis lu kiimaane li Yàlla ne dana wane ci ay kaafu téefam ci gox yi, tàmbale ko ci nun. La wax yooyee am na ca koo xam ne li feeg néewagutoon ne dama bëgg a bokk ci ñiy tànn jox leen réew mi, du faatu mukk. Am na ci koo xam ne fekkewu ko.
Am na ci koo xam ne it ñay tànn nee nañ ko mën ngaa bokk ba mu bokk, waaye moom itam ba yëf yi sotti fekk ko ci sagoom. Ba ñuy samp ka ñuy samp ci coobare suñu boroom, fan yu néew la ko fi Yàlla jëlee. Ñoom ñëpp Yàlla leen Yàlla yërëm te jéggal leen te defal ñu xol bu ñu leen mën a muñe. Waaye ki nga xam ne it moom la Yàlla dogal ñu tànn ko, lu yéeme la. Sanurihim ayatina fi l-afaaqi wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahum alxaq. Koo xam ne ba muy um koor ci barab la ko fekk, ba koor ga demee ba sori, Yàlla tànn na ba noppi ne ay feppam jeex na foofee mu nekkoon. Waaye Yàlla dogal na it fepp yi nga xam ne tànn na ko mu war koo jëfandikoo li des ci koor gi, am na feneen fu mu ko war a fekk fu dul foofee, te fa la ko fekk ren. Kon boog Yàlla na nu Yàlla dimbali ba ñu tàmbalee ci moom, yem ci moom kepp. Waaye ba may jeexal, tënk na lépp. Suñu Borom dafa ñu wax ci Alxuraan ne juróomi yëf a ngi ni yoo xam ne dénku kenn, moo ko téel boppam moom daal. Moom daal nag, soo ngeen gisee mag ñi daan firee wax waxdahu la sharika lahu, waxdahu moom daal mooy koo xam ne kenn mësu koo fekk fa mu nekk te kenn duutu ko fa fekk. Nee na juróom yi dénku ko kenn, moom daal moo ko xam. Moom daal moo xam kañ la bis penc di taxaw. Moo ne woon ci Alxuraan: laa ta'tikum illa baxtatan. Waaye nee na it moom daal moo xam taw bii, donte xam-xam wane na ni suba sa ngoon mën naa taw wala ginnaaw suba, la xam-xam ba Yàlla téye du ko jox kenn mooy taw boobee lan lay ñoral, loo xam ne nit da koy lekk wér ci wér dem, wala nit da cay lekk ñu wala ñu saraxale ko ca. Waaye nee na it léeg-léeg nit gis tase ak jigéen ci mbedd mi ne tarafet, xool ko xam ne kii kat bokkut ak nam meloon, nam ko xamee woon, kon soppi ko na. Lam àndal xam-xam dem na ba di tàndale naan góor la am jigéen la, wala kenn la wala ñaar. Waaye la ca Yàlla téye joxu ko kenn mooy kii day gudd fan wala day gàtt fan, day am wërsëg wala da koy néewle, day texe ëllëg wala day texeeti, ak day am taxawaay wala day ak ndaama lay doon. Waaye ba ci topp te wënu ko jox ko kenn mooy tey nit ki mën naa am dara mu néew mu bari, waaye wóoru ko ba xam dana àgg ëllëg suba, dana am lam amoon tey waaw wala déet. Waaye ba ci gën a yéeme mooy nit ki xamut san suuf lay faatoo. Nit dana toog ci am réew ay ati at, xelam du mas a nekk ci génn, waaye saa bu dig ba agsee génnam day yomb lool, ndekete yoo day dem war a faatu ci. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alxaysa wa ya'lamu ma fi l arxam wa ma tadri nafsun maada taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Inna Allaha alimun xabir. Yàlla mi nga xam ne xam na lépp, dañ kumpa ci lépp. Ñun ñii dañuy xam dara ba foo ko gisee te ëllëg xàmmee ko, waaye yow mi laata nga koy xam wala man mi laata ma koy xam, suñu Borom xamoon na ko bu yàgg yàgg te dañoo ne ca kumpa, xam na fépp fu muy mujj. Kon boog sëriñ bi nee na ñun ñëpp nañu gën a maase fab suñu tànk teg ko ci taqwallahi, jëfe ndigalu suñu Borom yi te bàyyi ay tereem, te wéeru ci moom te bàyyi kook suñu bopp. Mi ngi ñaanal nag ñëpp lañu jaamu Yàlla ci koor gi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Mi ngi ñaanal ñëpp rëcc rëcc yee ca jot a am, yañ ca xam ak yañ ca xamul yëpp, Yàlla nañu ko suñu Borom jéggal. Di ñaanal ñëpp nawet bi nga xam ne moom lañ dëgmal, Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, te suñu Borom wàcceel ñu ndox mu barkeel, mu ñoral, moo xam ne la cay ñore lépp ñun ñëpp danañ ko bokk muurloo. Di dellu di ñaanal nag ki nga xam ne moom la suñu Borom teg kilifteefu dëkk bi ci loxoom, muy Sëñ Abu Baraka. Sëñ Abdou Fatah mooy wax. Ñaan googu bu ko Yàlla nangoo, Yàlla na ko nangu, Yàlla na ko lawal ci njaboot gi yëpp. Waaye it Yàlla na ca baal xel bu baax a baax ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekk, nekkal fi Cheikhul Khadim. Te it liggéeyam bii nga xam ne moom la di liggéeyal Cheikhul Khadim, di ko liggéeyal, Yàlla jaarale ko ci Sëriñ Touba, nit ñi war koo jariñoo, mu jariñ leen tey ëllëg. Sëriñ bi nee na saa bu geesoo rek Yàlla nañu gis ñu topp ci moom di ñëw bokk kook moom. Di ñaanal ñëpp, di sant ñëpp. Kaddu yi mu waxoon gën naa gudd, gën naa jot, waaye loolu la ci waxtu maye ak samam xel mu gàtt. Yàlla nañu ko fekk déwén Te déwén dàq ren fuuf. Te it nee na naay baamu la kooko waxoon Sëñ Fallu rek, barkeeloo ko ca. Ba mu ñëwee ne ko dama la soxla waxtaan, mu ne ko maa ngi lay déglu. Mu ne ko ah, ci wét laa ko soxla woon. Mu ne ko wét ga de su wéetee it ñii moom maag ñoom benn lañ, danaa leen ko waxaat. Mu ne ko damaa topp borom barak bi ba gisatuma ko, ma ñëw ci Cheikh Moustapha ba gisatuma ko. Mu ne ko ah, léegi nag? Mu ne ko ma ñëw fi yow, fas yéene ànd ak yow lu yàgg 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 yàgg. Mu ne ko bul noppi, yàlla na nu fi nekk lu yàgg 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 yàgg, te bàyyil ñu Sëñ Abdou Fatah ak mbokkam yu tedd yi mu àndal, Sëñ Abdou Lahad, Cheikh suñu Cheikh Awa Balla ak mboolem seeni doom ak seeni dongo, fan wu gudd ànd ak wér. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñaanal ko mu yàgg ci barke Sëriñ Fall. Yàlla nañ fi yàgg. Sëñ Rafa, yàlla nañ fi yàgg. Sëñ Rafa, yàlla nañ fi yàgg. Yàlla nañ fi yàgg.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.